Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi delluwaat di santaat bu baax ci jotaay bi, di sant suñu Borom bi nga xam ne moo ñu tawféexal ba ñu fekkee ko, di ko ñaan mu may ñu fekkee ko te taxawal ko ay at yu bare bari. Di sant ci kilifa yi nga xam ni ci ñoom la jaar ba yegsi ci ñun, di leen ñaanal Borom bi mu bàyyi leen ñu yàgg fi te ànd ak wér, di jiitu ñu topp seen ginnaaw, yu ñu tete ba ca kanam a kanam. Te loola ki nga xam ni mooy jëmm ji mooy sunu sëriñ, muy xalif bi nga xam ne bu ñu ko tuddee tudd nañ mboolem njaboot gi ci zaahir ak ci baatin. Ñaan Yàlla yokk wéram, yokk fanam te dëgëral ay cëram. Di ziyaare mbokki taalibe yi nga xam ni moo ci ay barab ñëw fi ngir siyaare si jaare ko ci bés bi, ndax mbir mu ne dafay am sabab. Ñuy wax ne Cheikh Moussa daan na wax ne tam xarit ci kum tàmbalee woon, ñu ne ko ci Moussa. Mu ne tey naka mu, ndax dajul àddina? Ñu ne ko axakay. Mu ne tabaski fi mu tàmbalee woon, ñu ne ko Ibrahim. Mu ne tey ndax dajul àddina? Ñu ne ko axakay. Màggal Tuuba fu mu tàmbalee woon, ñu ko Sëñ Tuuba, ndax dajul àddina? Mu ne tey axakay. Loola mooy dëgg dëgg rek lay doon. Te saa su ne kanam la, waaye nu muy gën di saxee muy gën di yaatu. Te it ku Yàlla baaxee te yee la, danga koo sàkku. Kon nag amul sikk ne bés bi kanam la jëm, te dana gën a yaatu ci loo xam ne mën na dem ba kawe njort yi, ndax li ko lal moo tax dafa laaj yitte rek ak pas-pas ak xam-xam, ndax mbir muy dox loola moo koy doxal. Pas-pas mooy li ci biir xol bi, moom la Yàlla àttee lépp. Jëf damay faral di wax ne du rëy ci kanamu Yàlla, du tuuti ci kanamu Yàlla. Lii rëy ak di tuuti ci kanamu Yàlla, te bu rëyee lépp rëy, bu tuutee lépp tuuti, loolu mooy yéene bi, mooy pas-pas bi. Jëf ju sell ak jëf ju tilim ca pas-pas ba la. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loola ndimbalal Yàlla. Su ko defee nag, fa la mbir yi tàmbali. Li ci topp mooy xam-xam. Bu nit bëggee te amul xam-xam du sotti. Moo tax danaay faral di wax ne kun fa yakunu suñu Borom bi sax du loo xam ne day toog naan kun rek saa su ne bu bëggee dara. Kun benn yoon kepp la. Waaye kunu suñu Borom bi nag, boo ko seetloo, dañ cay fekk ñetti yëf yoo xam ne fu mu dajee rek kun taxaw. Mooy xam-xam bu mat sëkk, bëgg-bëgg ak kàttan. Koo xam nga am na kàttan goo xam ne terewul dara, koo xam ne loo bëgg a def def ko, koo xam ne am nga xam-xam loo bëgg a taxawal taxawal, kon kooku tëreetul dara. Loolu mooy kun fa yakun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bi daa ñëw ci moom ne ko: ah, ku bëgg àddina baax nooy def? Mu ne ko wuti xam-xam. Dem ab diir daal dellu si waat ne ko: waaw, ku bëgg àllaaxira baax nooy def? Mu ne ko wuti ci xam-xam.
Waa ji demaat ab diir daal dellusiwaat ne ko nag su ma bëggee ñaar yëpp baax na, bu may def? Mu ne ko wuti ci xam-xam rek. Kon xam-xam mooy doxal àddina te mooy doxal àllaaxira. Moo tax borom xam-xam fi ko Yàlla teg, tegu fa ku dul moom. Inna al fadla al aalimi ala al ibaadi ka fadli al qamar ala saairi al kawaakibi. Ni weer wi mel ci bidiw bi ci leer ak doole ak rëyaay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom xam-xam noonu la mel ci ñi des ci jaam yi. Darajay borom xam-xam ci nit ñi mu ngi mel ni man sama daraja Muhammad ala adnaa minkum, ak ki gën a suufe daraja ci yéen. Diggante booba ni mel, nee na borom xam-xam ak ku amul xam-xam nii lañ mel. Moo tax xam-xam mooy doxal àddina, waaye mooy atte sharia yi sax, lépp lu ci nit kiy def, boo demee ci Laxdar yu lam lay njëkk a wax mooy bu soññee nit ki ci ngëmam ak i farataam, daf naan na wuti xam-xam, ndax lépp loo xam ne nit a nga koy def te defu ko ci xam-xam, suñ borom rëbb na ko. Moo tax xam-xam day yéwénal ak bëgg, day yéwénal ak jëf te di ko sellal. La ca topp nag mooy yitte bi, mooy jëf ji. Te yoon biñ aw tuddee nañ ko yoonu yitte. Dégg nga Sëñ Tuubaa daan wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko feeñoo pour mu taxawal yoonu murit, daf ko wax ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral say taalibe ci yoonu yitte, waaye bu leen yar ci ak njàng kese, waaye yar leen ci yitte. Yitte mooy yar leen yóbbu leen ci Yàlla, waaye mooy yar leen seen dund gi lépp fexe ba Yàlla moom. Am na feneen fu mu ko wax naan fi mu naan minha mataaya bi ximmatin aaliyaati. Loola kuy dem ci Yàlla dafa am ay mbir yoo xam ne mënu caa ñàkk, ni ki kuy tukki ba muy fukki yëf mu di ko lim. Ba muy lim dem na ba egsi ne kuy tukki war ngaa am waruwaay. Waaw, kuy tukki fu sori jëm foo xam ne jafe naa dem, war nga am waruwaay bu baax, waruwaay bu dëgër. Nee na waruwaay kiy dem ci Yàlla nag, buñ ko doon seet nag, alximmaati aaliyaat mooy ay yitte yu kawe, mooy nekk taalibe xàqan, foo nekk nekk ci li la tax a jóg, booy wax wax ci li la tax a jóg, booy def def ci li la tax a jóg. Lii ku ko def la nga nekk kenn du la ca raw. Xoolee yoon ci Yàlla Isa, li tax yitte am solo mooy yàggu fi. Diir bu gàtt la fi def, diiru 33 at. Wootee mit lu gàtt la, waaye xoolal li mu liggéey ci àddina ba foo dem dégg turam. Yitte moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund 63 at ci li gën a siiw, woote ci 23 at. Waaye xoolal yitteem ba tax ba àddina yépp foo ko tudd xam nañ ko, te njàngaleem la ñuy jëfe. Sëriñ Tuubaa it noonu, ba ki nga xam ne moo mujj muy Seex Musaa mi tey, yitte rek. Boo xoolee ba muy jógee foto ko ak bi muy yegsi, toog gim toog, dëju ko, nekk ci yitte, nekk ci borom. Li ci des mooy ni nga ko waxee ci wàllu waxtaan bi, muy lu jëm ci wàllu tariixa. Bu ñu ko xam, ñi xam lim doon ñoo gën a néew ñi ko xam, ba tax na mat na saa su ne di leeral. Am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci wax ne bu ci kenn waxtaanee ndax day féewale nit ñi, waaye day fekk ne ña cay wax xamuñ li ñuy wax, xamuñ li tax a jóg tariixa moo tax. Waaye ku mel ni Cheikh Moussa de bu cay wax, defe naa kenn du ko wax noppi, ndax xam na li muy wax te li muy wax la nit ñi soxla. Ndax ku tudd tariixa tudd sëriñ, te tariixa boo ko weddee weddi nga lislaam, te li tax ñu koy weddi mooy ñàkk a xam cosaanam. Ki nekk ci tariixa bi muy sëriñ wala taalibe, boo weddee sëriñ weddi nga lislaam, Ndax weddi nga xam-xam ak borom xam-xam. Ku weddi ak taalibe yi, weddi nga lislaam, weddi nga sàkku xam-xam, weddi nga toppe, te doo ca ànd ak alxuraan, te doo ca ànd ak xadis. Am nañ cay àgg sax naan tariqa bidaa la, waaye nu mu doonee bidaa mën na laaj. Bu fekkoon alxuraan tudd ko sax, te alxuraan tudd na ko. Wa inna minna al muslimun wa minna al qaasituun kasa ba fi muy wax kunna taraiqa qidaada, kunna taraiqa qidaada, ñun ay mbooloo lañ yoo xam ne ku nekk fi mu jëm. Loolu jinne yee ko doon wax, jinne yee ko doon wax. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan. Loolu tariqa ngoo. Mu waxaat ba tey it ne xaalu inna haza la saaxiraani yuridaani an yuxrijaakum min ardikum wa yashaba bi tariqatikum al musla. Loolu Moussa lañ ko doon wax ak Haarun. Ba ñëwee ci Firawna ne ko bàyyil gaa yi ñu liibal muy banu Israil, ñu ne ko duñ leen bàyyi. Moussa ne ko loo andi? Mu ne ko andi naa lii. Jël loxo bi dugal ko ci poxotaan, mu génn mel ni lamp buy tàkk. Mu sànni yet mu nekk jaan. Firawna ko ne ko da ngay njabaraan. Gannaaw da ngay njabaraan nag, kon faw ñu andi la ay njabaraan kat. Ñu dem dajale nit ñi pour tuumaal leen, wane ne képp ku mos a aw ci yoonu Yàlla dañ la tuumaal. Ñu daal di génn, ñu leen dafa am ñaari njabaraankat yi fi ñëw, muy Moussa ak Haarun. Wa yuridaani an yuxrijaakum min ardikum, lañ bëgg mooy génne leen fi ngeen dëkk, te fekk Yàllaa joxe ndigal. Wa yashaba bi tariqatikumul musla, lii ngeen def muy tariqa, te man mooy Firawna, ngeen def ma may Yàlla, may seen buur, loolu la bëgg ngeen bàyyi ko, te man maa Yàlla. Ndax jàppe woon na boppam ne mooy Yàlla. Ku daan toog 40 fan doo saqat, doo ñandu, doo dem wanag, doo ngelawal, mën nga jàpp ne yaay Yàlla. Loolu la jàppoon. Anna rabbakumul a'la, loolu la jàppoon. Keroog bi Moussa ñëwee nag ne ko du nii nag, Yàlla benn la te moom lañu war a jaamu, te ci laa lay woo ci ñii, ñu ne ko dafay njabaraan ak lam defoon. Loola baat boobu muy tariixa, alxuraan tuddoon na ko, kon yàgg na fi. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum mada. Ay bu fekkoon dañ aw yoonu tariqa, ay bu fekkoon aw nañ yoon, la asqaynaakum, kon dañ leen di nandal maa an gadaqan, ndox moo xam ne ndox mu doy la. Kon loolu mën nañ caa jàngee lu bari ci ñuy seetantal. Ba tey boo ko toppee, yàgg na tuddul tariqa. Boo ñëwee kenn ci góor Yàlla, yaakaar naa kalabaas yi daf daan wax naan tasawuf bu njëkk ba amutoon tur, amutoon jëmm. Ñu ñëw ba ci jamono borom xam-xam yi, mu ñu ñëw ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am jëmm te amul tur. Mu ñëw ba ci ginnaaw ñooña, mu am tur am jëmm. Mu ñëw ba ci ginnaaw ñooña biñ jàllee, dinaa ko leeral ci kanam. Léegi nag amatul tur, amatul jëmm. Lan la wax? Tariixa am na jamono joo xam ne amul tur, amul jëmm, te pourtant mu ngi fi. Ñu dem ba ci yàgg mu am jëmm te amul tur. Ñu dem ba ci yàgg mu am tur am jëmm. Léegi nag dafa dem ba ñàkk tur, ñàkk jëmm, wala bu ko amee amul solo. Loolu yaakaar naa kalabaas yi moo ko wax. Tariixa lu jiitu muy tudd tariixa dafa tuddoon, tuddee nañ ko asiddiqiya. Li tax ñu tuddee ko asiddiqiya mooy tariixa yëpp dañ bàyyeekoo ci tariixati xaadiriya, te ci biir tariixati xaadiriya dafa am ñu ñuy tuddee tayfuriya. Tayfuriya daal di jur naqshabandiya. Ci biir tariixatu xaadiriya am ñu tuddee siddiqiya. Ñooñu ñoo wax ne tariixa ñu ngi ko jëlee ci Seydina Abu Bakar. Jëlee gi ñu ko jëlee Seydina Abu Bakar, topp gi mu toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gëm gi mu ko gëmoon ak fi mu ko tegoon, dëggal boobu nga xam ne moom la amoon ci Yonent bi, loolu la ñuy tuddee asiddiqiya. Loolu mooy toppee ñoom, loolu la ñu wax. Lu jiitu ñu koy tuddee siddiqiya, tuddee ko woon nañ ko fi li ñuy tuddee soxbatu. Suxbatu mooy ak àndandoor, a tashayux. Boo dégg ñu naan diw cheikh la, kii mooy taalibeem, loola tashayux la tudd, mooy toppe. Waaye lu jiitu muy tudd cheikh, yonent la tuddoon. Boo nee yonent da nga naan saxaaba, ñu tuddee ko soxbatu.
Tuddee woon nañ leen fi itam alxawaariyuun, ñooy taalibe yi yonent bi, ñi ñooy xawaariyuun yi, ñooy ñi ko topp, ñooy taalibe yi. Ginnaaw ñu tuddee leen saxaaba. Ci biir ñooñu mu am ñeneen ñoo xam ne dañ coo ràññee ko, ndax saxaaba yi bokkuñ ay daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee jàll, dafa am lu ñu tuddee ar-rashidun, muy ñeent ñi xam alxulafaa u rashidun: Abubakarin, Omarin, Usmanin ak Seyna Ali. Ñooñu ñoo ci njëkk. Ñooñu buñ jàllee, mu am lu ñuy tuddee albaqiyatul asharatu mubasharatu bil janna, 10 yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tudd seen tur ne 10 yi moom ala kulli xaal àjjana rek. Ñeent yooyu ñu njëkk a tudd: Abdurahman ibn Xawf, Saxd bun Abi Waqaas, Talxata ak Zubayri ak ci yeneen ñaar, boo leen boole muy 10. Yonent bi def ne ñii moom àjjana, ànd ak rachidin. Ñooñu boo ca jógee, ña ca topp mooy ñi ñuy tuddee ahlul badar. Ñoom la Yàlla waxoon yéen yonent bi saa wax leen ne fal tafalu ma tashaa'u fal xatmu xufraanakum zul jalaal. Ahlul badar lu leen neex la ñuy def, buñ tooñoon baa ñu rey nit, dara du leen ci fekk, ndax dañ leen warul seen njëkk. Moo tax am na ku ñu doon tuddee Ibnu Abi Balta. Keroog bi nga xam ne yonent bi saa mu ngi waaj ci fatxu Màkka, keroog njaboot gi mu amoon moom ca Màkka tax na mu dem suufle waa Màkka ne leen Muhammad a ngi waaj. Bi mu siiwee, keroog bi mu toogee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa Omar la yaakaar naa moo jóg ne daf koy rey. Yonent bi ne ko bàyyi leen ko, xanaa da ngeen fàtte li Yàlla warloon ahlul badar, luñ def baax na, kenn du leen rey. Ñooñu ñoo topp ci rachidin. Ñooñu buñ jàllee, am na ñu ñuy tuddee ñi jaayante woon ci shajaratu ridwaan. Boobu yonent bi demagul Madina. Laqad radiyallahu anil lazina yubayi'unaka taxta shajara. Ñooñu ñooy ashaabu ridwaan. Ñooñu ñoo topp ci ahlul badar. Ñooñu nag buñ feggoo nag, am na Asan ak Xuseyn, mu am Fatima ak Aïcha ak Khadija. Nga xam ne yonent bi saa saa wax na ne ñetti soxna yi ginnaaw Mariama ibnu Maryam ak Imran ak Asiya bintu Maazum, yonent bi ne na ñetti jigéen ñi ñooy sangi àjjana, Asan ak Xuseyn ñëw. Nii la saxaaba yi teg la li ci des nag, mu des nag li des ci saxaaba yi. Ñooña mu amoon ñu ci ràññeeku ñoo xam ne li ñuy tuddee tarixa ci ñooñu lañ gën a seetloo ne fa la jógee, ba ci baatu tasawuf sax ñu ne fa la jógee. Ñooñu lañ tuddee ahlu suufa: Bilal ibnu Rabah, Salman al Farisi ak ñu mel ni ki ñoom. Ñooña dañ nekkoon beneen kuréel ci biir saxaaba yi ñoo xam ne nekkuñu woon ay arab. Ñii Éthiopie lañ jógee woon, ñii Perse lañ jógee woon, ñii jógee ci dëkk yu sori yoo xam ne du Makka ak Madina. Ba ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aba Zarrin, amuñu ndey, amuñu baay, xamuñ kenn, comme ni taalibe yi def rek di ñëw daal. Bàyyi nañ lépp, Cheikh Moussa rek tax leen jóg. Biñ ñëwee nag, ñu tabaxal leen benn néeg ci biir jumaa ji, muy jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, néeg boo xam ne ñoom fa lañ nekkoon di fa fanaan. Ñooña tumuranke woon lool, dañ leen daan tibba lekk di leen joxe, wala ñu dem seeti kenn dem di fa lekk. Moo tax bu ñuy xas Baay Faal dañ jàngul lislaam. Ñooña lañ tuddee, dafa am benn banc bu fa nekkoon, ñu daan toog ci buntu néeg bi ci jumaa ji. Xam nga banc ci arab mooy suufa, tubaab bi tuddee nañ ko fauteuil yi, suufa la tudd. Am na ñu ne baatu tasawuf fa la jógee. Suufa mooy banc bu ñuy toog, ndax ñoom ci buntu banc ne mooy bangu jaaxle boobu ñu doon wax, ndax amuñ ndey, amuñ baay, Yonent bi saa saa lañ topp, taxuñ dara. Ñu tuddee leen ahlu suufa. Melo woowu ñu ñoroon ak dundin boobu ñu yoroon, wax nañ ne tariixa ak toppe fa la jógee. Am nañu ko wax. Ñooña biñ jàllee, mu am ñeneen ñoo xam ne ñoo ci gën a feeñ itam, ñoo xam ne dafa mel ni ñoo doon seen jàngale, ndax ginnaaw Yonent bi ak saxaaba yi dafa am taabi'oon, am taabi'oon, taabi'oon. Taabi'oon yi ñoo ñëw ci ginnaaw saxaaba yi. Taabi'oon yi gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teguñ ko bët, waaye teg nañ ku teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bët. Moo tax ñu ne ñii ñoo topp ci saxaaba yi, taabi'oon. Ñooña nag saxaaba yi ñoo leen jàngal, doonoon seen sëriñ: Limaamul Malik, Abu Hanifa, ba ci ñoom Limaamu Shafi ak Hanbal ak ñu mel ni ki ñoom. Ñoo doonoon seen sëriñ. Ñooña jàngal ñeneen ñoo xam ne ñooña ñi leen gis te gisuñ saxaaba yi, ñu tuddee leen taabi'oon taabi'oon. Ci biir ñooña mu am juróom-ñett ñoo xam ne ñoo ca gënoon ràññeeku. Hasan al Basri ca la bokkoon, Masruq ca la bokkoon, Al Aswad ibn Xawlaani ca la bokkoon, kesa Uwaysul Qarni ca la bokkoon. Juróom-ñetti ñooñu muy juróom-ñetti nit ñooña nekkoon ñoo xam ne seen dundin demoon na ba jullit ñi xam ne ñoo doon fàttali jullit ñi lislaam ak melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Ndax bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, ay coow dafa am. Xam nga Seydina Abubakarin, jaan ja ko màttoon moo ko mujj faat ci pax bi ñu làqutu woon moom ak yonent bi. Seydina Omar, benn naafeq moo ko rey. Seydina Ousmane, ay jullit a ko rey. Seydina Ali, ay jullit a ko rey. Asan ak Useyn, ay jullit a leen rey. La leen rey bàyyeekoo ci Muhaawiya. Borom xam-xam yi bëgguñu di ko tudd, waaye ci Muhaawiya la bàyyeekoo. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fiy jógee wax na ne Yàlla ormal na ma ba lu ëpp ñetti du ma ko def ci kaw suuf, mooy 30 at wala 30 at du ma ko def ci kaw suuf. Ndax yonent yi buñ génnee àddina dañuy des seen biir bàmmeel di fa jaamu Yàlla ba diiru 3 weer ñu door a yéeg ci asamaan. Yàlla bi mu rañaanee mu dem ci asamaan soo xam ne fekk na fa Aadama, dem foo xam ne fekk na fa Isa. Xam nga duñ tudd yonent yëpp, dañ naan fii Aadama la fa fekk, ana ñeneen ñi? Fii Isa la fa fekk, ana ñeneen ñi? Fee Ibrahima la fekk, ana ñeneen ñi? Kon du yonent yëpp a nekk ci asamaan. Dafa am ñu tànn dem ci asamaan, am ñoo xam ne dañ nekk ci diggante bi, am ñoo xam ne dañ tànn nekk ci kaw suuf. Li ëpp ci nit ñi ñooñu la ñuy gis, gént naa diw sàngam, daje naa diw sàngam, looloo ko andi. Yonent bi saa man nag Yàlla jombuloo na ma may des ci kaw suuf lu ëpp 30 at. Moo tax ca fanweeral ba ca lañ rey Useynu. Fekk yonent bi moolu woon ñooña, xamoon ne danañ ko rey. Wax nañ ne keroog la yonent bi yéeg, am nañu ko wax, waaye terewu ko nag muy wër li ñuy tuddee ñetti xawaal yi. Su ko defee nag coow yooyu nag tax na ba jullit ñi réer, amatuñ benn kilifa. Ndax Aboubacar moo nekkoon kilifa, ñëpp nangul ko. Omar nekk kilifa, ñëpp nangul ko. Ba ci Seydina Ali biñ fi jógee, Muawiya toog, doomam Yazid. Waaye dem nañ ba mu jaxasoo. Keneen ki nga xam ne bi mu toogee moo fàttali saxaaba yi, moo fàttali jullit ñi jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak melo rachidun yi. Nga xam ni bu fekkoon rachidun yi am nañ juróomeel, dañ naan mooy Abdullahi Omar bun Abdul Aziz. Moo tax dañuy wax ne booy seet président de la république, mënoon nañ ko jël ci melo Omar bun Abdul Aziz. Booy seet melo Seydina Abubakar ak Omar ci ginnaaw saxaaba yi, xoolal Omar bun Abdul Aziz. Moo yilifoon mboolem jullit ñi. Boobu lislaam àgg na ba Chine, dugg Espagne. Boobu jullit ñi àgg nañ ci 6 million. Moom mooy seen kilifa, ñu déglu. Moom nag ba mu fa jógee nag, ndax dañ ko rey, ndax nam doon duggee neexul ñenn ñi. Keroog nag la jullit ñi gëj a am benn kilifa, mu tas, kii jaar fii, kii jaar fii. Booba fekk ne li ñuy tuddee ngir yi judd na. Limaamul Malik, Abu Hanifa, xam nga ngir yi àggoon nañ ci 12, ñeent rek ñoo ci siiw, waaye àggoon nañ ci 12. Noonu nga xam ne muy doxee nag, jullit ñi réer ba mel ni ku xam nekk xamatul fu mu jëm. Mooy ñi ma lim sànq ñuy juróom-ñetti góor Yàlla, ñooñu yoroon dundin boo xam ne daal nit ñi dem nañ ba gis seen xam-xam ak seen mbaax ak seen àgg ci Yàlla ak mandargay jeex ci Yàlla, ñu ne ñii daal bokk ñoo ñeneen ñi. Nguur taxu leen jóg, jëmmi Yàlla ji ak ngërëmal Yàlla ak beru ak dëdd àddina moo leen tax a jóg. Ñu ne ñii nañ leen toppi ji. Daanaka buñ naan taalibe ak sëriñ, foofu la tàmbalee. Ka ca gën a siiw nag moo ñu koy tuddee Asan al Basri. Wax nañu li ñuy tuddee taalibe ak sëriñ muy ak cheikhu xa, wax nañ ne ci moom la juddoo, mu tërbiyee ñenn ñi, ñoom Rabi al Adawi, ay ñoom Malik ibnu Dinar, ay ñoom Sari Saqati, ay ñoom Limaamu Junaydi. Ñooña ci kuréel yooyu lañ génnee. Ñooña doon référence ci biir jullit ñi. Ñu bari daal di woon ginnaaw lu jëm ci wàllu nguur, ndax boobu nguur gi ëpp na doole ci lislaam. Su ko defee nag mandargay tasawuf daal di fay feeñ. Gis nga ko, kon boo ko seetloo mu ngi jógee ci saxaaba yi, moom ñu tuddee ahlu suufa, taabi'oon yi, ñooñu ñëw ñu tuddee leen az-zuhaat. Booba tuddee guñ leen suufi, ñu ngi leen tuddee az-zuhaat, mooy ñu dëddu àddina. Ñu dem ba ci yàgg ñu tuddee leen al aabid, mooy ñi nga xam ne ay jaamukati Yàlla lañ, beru sell, nga xam ne Yàlla rek. Ñu dem ba ci yàgg nag door leen tuddee suufi, ndax booba am nañu ci commencé bind. Ndax ku mel ni Junaydi al-Baxdaadi, ku mel ni Zunun Misri, bu fekkee dañuy bind li ñuy tuddee ci tariixa, xam nga léeg-léeg nga dégg nga naan xaal, léeg-léeg nga naan fannaaw, léeg-léeg nga naan baqaaw. Loolu lu ñu ko doon wax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mu ngi juddoo ci ku mel ni Limaamu Junaydi ak Zunun Misri, ci ñooñu la juddoo, ak al Muhaasibi.
Ci ñii la juddoo. Ñoo doon wax di wax ay waxu xaal, di wax fànnaaw, di wax bàqaaw. Ñooñu nag nit ñi jëlee ko ci ñoom. Moo tax li ñuy tuddee ak nazariya, muy ay xeetu dundin ak gisin ci wàllu tasawuf ak lislaam, ñoom ñoo ko génne. Ndax dañ doon ay borom xam-xam, te ku nekk am nooy dundee noo xam ne kenn ku dundeewu ko. Ku mel ni Zunun Misri, mooy li ma wax sànq, baat yu bari ci tasawuf moom moo ko tudd. Ku mel ni boo jëlee Mansour Xallaaj, xam nga dañ ko rey. Melo wi nga xam ne moom la daan doxee mooy tuddee as sukkuru, mooy mandité. Mansour Xalaaj dafa bokkoon ci ñi nga xam ne boo leen ne ana Yàlla, mu ne la ah, bu ma jéggee de doo gis Yàlla. Fu Yàlla ne àllaaxira wala àjjana, mu ne la Yàlla ngi fii, boo ma lambee daj ko. Ñooñu wax yooyu ba ci seeni sëriñ sax mënuñ ko woon dégg. Ñoom seeni sëriñ si maandu woon nañ maandu goo xam ne dal dal goo xam ne ku mel ni Chibli ak ku mel ni Mansour Xalaaj lañ doon wax daa mujjoon yéem seeni sëriñ, ndax ñoom dañ màndi woon ci Yàlla, mooy ñu tuddee fànnaaw. Ñoom loola moo nekkoon seen yoon. Kasa ku mel ni sax lu tusar yi, am na ñu ñuy tuddee xalandariya, tarixa lañ ci tarixa yi. Ñooñu wër lañ doon def, ñu tuddee majjaar. Doonuñu woon toog, amuñ kër, amuñ dara, dañuy wër rek. Su ko defee nag ñooñu ñu doon dundee ak ku nekk fi nga yaakaaree sa may ci Yàlla ak sa naanukaay ci Yàlla, loola moo andi tarixa yi, yoon yi nga xam ne moom lañ jël. Am na ñoo xam dañuy tëgg, ñii di fecc kesa, ñii di toog di sikkar, ñii di jóg di sikkar. Loola ay defin la. Am na ñoo xam ne sikkar dafa am yoon, dafa am lu ñuy tuddee baat yi, dafa am lu ñuy yëngalee seen làmmiñ, dafa am lu ñuy yëngalee seen yaram, dañ koy def. Loolu la ñu tuddee ay lataayif, ndax dañ ne jëmm doomu aadama dafa am ay bunt. Bunt yooyu mu am nag, boo sikkaree tur bii lii lay def ci bunt bii, boo sikkaree nii lii lay def, boo sikkaree taxaw lii lay def, boo sikkaree toog lii lay def. Moo tax am na ñoo xam ne loolu seen dund. Ku mel ni Mawlawi yi, Jalaaluddin Ar-Rumi, dañuy fecc, dañuy tëgg. Ku mel ni Chisti yi dañuy fecc, dañuy tëgg. Nii la demee. Foofa nag nazariyaat yi ca la feeñee. Ñi nga xam ne ñoo bind nag, ku mel ni Limaamu Xazaali, ku ñu tuddee Ibnu Rushdi, ku ñu tuddee Ibnu Arabi, ñoo ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo bind seen bind gën a siiw ci bind yi. Kon boo toppee tariixa da nga naan fii la jaar ci saxaaba yi. Kesa tudd na siddiqi yu, tudd na tasawuf, tudd na safun. Safun mooy sàppe, mooy li ma wax sànq, mooy sàppe ëxlu suufa, sàppe gi nga xam ni ëxlu tasawuf daan nañ ko sàppe def seen sikar yi. Tuddee nañ ko suufun, muy yëre woowu ñu daan sol ndax dëddu àddina gi, sol ay yëre yu nooy dëddu àddina. Tuddee nañ ko tasawuf, mooy sellu sell, aw ci yoonu sell. Ba tax na baat boobu moo ci gën a siiw. Léeg-léeg da ngay wax ak yenn ci ay nit sax ñu naan la diw mu tasawif, waaye boo demee ci yenn borom xam-xam yi, léeg-léeg boo ne leen mu tasawif la du leen neex, dañuy bëgg nga wax leen suufi. Boo ne diw mu tasawif la rek yem ca, mën nañ nangu. Dafa am suufi, am mutasawif, am mustasawif. Mutasawif mooy ko aw ci yoonu tasawuf, ku mel ni ñun di taalibe taalibe la, bëgg a baax, bëgg a defaru, bëgg a àgg ci Yàlla, mu am ay teggin ak i sikar yoo xam ne moom ngay jàpp topp sa sëriñ. Suufi mooy ko àgg, kooku nekkatul taalibe. Ku mel ni ab cheikh wala koo xam ne Yàlla may na ko kashfu wala soxlatul kilifa guy dox digganteem ak boromam, ñu ne kii suufi la, àgg na ba jeex. Mu am koo xam ne moom la ñu tuddee mustasawif, mooy koo xam ne amul sëriñ te du taalibe, te di sëriñ sëriñ lu baa muy taalibe taalibe lu. Loolu nag ñi lu yàqu nag ñii ñoo ko yàq. Su ko defee nag ñett yooyu bu ñu ko tuddee nag, bu nekk dañ koy teg place am. Waaye sañ nga gis nit nga yaakaar ne suufi la, nga ne suufi mu ngi nii, wala nga gis nit ne que kii de mutasawif la, waaye terewul nag mën nañ leen xaajale. Kon nii la demee ci tur yooyu nga xam ne moom lañ ko tuddee. Ma waxin ne gis nga ko, suufi yi démb tuddee nañ leen aabid, tuddee leen zuhaad, tuddee leen ay taabi'un, tuddee leen ay saxaaba. Daayira yi nga xam ne moom lañu tuddee noonu la mel. Daayira tudd doon daayira ci li gën a siiw ci Sénégal, seen Cheikh Gaïndé Fatma moo ko wax, moo ko def, moo ko organisé. Daayira mooy luy wër. Tey ñu def ko sama kër, suba ñu def ko sa kër, suba keneen aye, ñu ne na wër, li ñuy def na wër pour feeñal ko. Daf ne tasawuf daal li ma ci xam mooy du bëri alxuraan, du bëri njàng, du bëri xakk saa julli, du bëri woor. Moom lii la wax: tasawuf du bëri jàng alxuraan, du bëri julli, du bëri woor, yoonu baatin te baatin baatin rek. Moo tax Sëñ Tuubaa waxaat ne cheikh yi ñetti la. Cheikhu tërbiya dafa am ñetti melo.
Cheikhu tarbiya dafa am ñetti melo. Ak sa nii la mel. Cheikhu tarbiya, cheikhu taalim dafa am ñetti mandarga. Mooy day xam alxuraan. Balaa ngay jàng alxuraan, da ngay jàng alxuraan ba mu jeex, ba mokkal ko. Alxuraan riwaayaat yi bëgg nañ nga mën ko, ndax am na 10 riwaaya. Buñ sanoon riwaaya yëpp ngay mokkal door a jàngi alxuraan, ndax bokkul. Sëñ Tuubaa nee na la ca topp mooy da ngay xam xilmul xadis, xam xadis bu ne fa mu jógee, fi mu jaar ak lu ko tax a jóg. Nee na ba teg ca nag nga am làmmiñ bu leer boo xam ne booy wax alxuraan doo ci juum, day set wecc, day leer nañ. Xadis day set wecc, day leer nañ, ba ñi ngay jàngal duñ jaawale baat. Sëñ Tuubaa nee na lii mooy mandarga ñetti cheikh, ñetti mandarga cheikh taalim, ñetti yi. Nee na nga teg ci nag ak maandute, loo xamul ci alxuraan ne xaw ma ko, loo xamul ci xadis ne xaw ma ko. Lii mooy mandarga cheikh taalim. Kuy sëriñ rek di jàngale alxuraan mbaa téere yi, lii mooy sa mandarga. Cheikh tarbiya door a ñëw, cheikh tarqiya door a ñëw, ku nekk ak sa mandarga bopp. Cheikh tarbiya mandargaam mooy da ngay xam bakkan, xam jeexital bakkan ci jamono, xam fooy jaar bakkan ba jëriñ. Xam nga ki ñëw jébbalu ci yow te xamoo lan mooy feebar, docteur nga te waa ji xamoo feebar, xamoo garab bu koy faj, noo koy fajee? Te bëri na kum dal, bëri na kum dal. Yaa ngi dégg ñu naan jàpp ndaw yomb na, waaye wan ko Yàlla moo jafe. Jàpp ndaw yomb na, da ngay xam Yàlla, da ngay xam Yàlla kenn kesa, waaye xam Yàlla gi lu muy jur, xam Yàlla gi fu mu lay teg, nu sa bakkan war a mel. Loolu ñu bari échec nañ ci, ndax am na ñoo xam ne xam Yàlla lañ ko mujj defaat mooy demaat jàngi waat téere yi. Am na ñoo xam ne xam Yàlla lañ ko mujj def mooy tëdd di gént, di gis yoo xam ne boo xëyee bari seen wax ko. Am na ñoo xam ne xam Yàlla lañ ko mujj def mooy di jabaraan. Lu ne am na ci. Daan nga dégg Cheikh Moussa mu ne du xaatim muy dënd, du nas sa fuus muy génnee meew, du xeexal ñaari daal. Te am na ñoo xam ne li leen jàpp ne mooy xam Yàlla ak dem ci Yàlla. Tant que jëloo ñaari pat daal du ñu xeex rek amoo xam-xam. Tant que xaatim moom muy dënd rek amoo xam-xam. Tant que nasoo sa kuus muy génnee ndox rek amoo xam-xam. Moo tax Cheikh Moussa ba mu ñëwee dàq ko du baati du xam Yàlla. Xam Yàlla taw bi wéetal Yàlla. Nit dana wéetal Yàlla ba àgg fi mu war a àgg ci Yàlla xakka sa, te du mën a naaw ci kaw jaww, te du mën a wax ak picc. Nit dana jóg rek jébbalu tey, xakka sa sikar tey, mën a wax ak picc yi, lu ñu wax mu dégg, lu ganaar yi wax mu dégg, xakka sa, te Yàlla ko loolu du baati, may Yàlla rek la. Te kum dañ dal ku ne mbaa mu teel laa dal rek nga réere Yàlla. Koo xam ne nga tàmbali ci Yàlla tey, am loo gis, am loo yëg, xakka saa ba tax na nga jàpp lu mel ni ay gént la ca ëpp yëpp, ndax gént yi njëkk a feeñ ci nit di gént di gis dara, ah man de gis naa dara, man de gis naa, parce que sa xol ak sa ruux mooy tàmbalee set. Bu setee ñu ubbil la bunt boo xam ne xakk saa da ngay am yooyu gis, yooyu nag am na ñu dem ba tàmbeel. Au lieu ñu jël nit yóbbu la ci Yàlla, la ñuy defati mooy ku ñëw ñu firi la sa gént. Loolu mooy mujj doon seen yitte, dootuñu yóbbooti kenn ci Yàlla. Loolu yëpp nag Cheikh Moussa dakaa dàq, daal di teg laa ilaaha illallaah. Moo tax na nga ko déggee muy wax: ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, baaxul yokk, baaxul wàññi, laa ilaaha illallaah faqat. Kon nag dafa mat a bàyyi xel. Kon cheikhu tarbiya day xam bakkan, xam ni muy yaree, jeexital yi nga xam ne bakkan daf koy def ci nit. Ndax léeg-léeg nit nga di ko yaree Dakar, fekk ne waree ko yaree Dakar. Am na ñoo xam ne kenn waru leen yaree ci biir mbooloo. Tax na sëriñ si daan ber ay dëkk. Ñaata dëkk lañ ber? Yar baa tax yóbbu nit ki ci Yàlla dafa am lu mu laaj. Lu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik, nit bu foqalee, Sëñ Tuubaa ne dañ ko xiifloo, waaye ku foqale nga bàyyi ko ci foqale gi, du àgg ci Yàlla. Mën nay julli, mën nay woor, mën nay sikkar guddi yi, mën nay woor bëccëg yi, waaye du mën a àgg ci Yàlla ndax foqalee tax. Ayib la. Sëñ Tuubaa nee na am na koo xam ne siiwa ko sonal, dëkk bi yëpp koy tudd, ñëpp ko xam. Nee na kooku boo koy tarbiyee da nga koy jël yóbbu ko ca àll foo xam ne kenn du ko gis. Am na koo xam ne xakk sa kilifa la, day dox jël mbaxane teg ci kaw bopp bi, jël kaala teg ci kaw bopp bi, fu mu romb rek ñu naan doomu sëriñ bi mbaa léegi. Sëñ Tuubaa nee na ber bu mu gisati kenn, kenn du ko gis. Yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoo, yaa tax ba xolam ba dootul fuur, yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci bunt di fa xaar, woyof bay macc Dakar ngir sopp Bàmba muy joxe. Te xam ne seeni bàyyam moomoon booba Faidherbe bi taalagul kanoom, ku mas a gis ay jamonoom xolam ba danaa yox yox. Ñi ay doomi buur lañ woon, waaye ñii dañ ñëw ñu jox leen paani ndox ñuy rooti, ñii ñëw jox leen ay bëkk néeg. Yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar, doomu la joor, xoolal dara ji amoon, taxaw ci buntu di fa xaar.
Woyof bay macc Dakar ngir soppi Bàmba mi joxe. Kon dafa am yoonu defar nit. Am na ñoo xam ne leen defar nekkul ci ay sikkar. Tey Baay Faal yii nga xam ne tey ñu ngi laxasaay, du kurus lañ leen jox. Lu ñu leen jox mooy liggéey loo leen. Dégg naa am na ko fi Cheikh Moussa waxoon, yor kurus bu bari ba bés ba daal ko ne ko diw, mu ne ko waaw, diw, mu ne ko waaw, xakk sa mu ne ko sant ma la wér, liggéey laa la sant. Booba taalibe yaa ngi liggéey ca tool. Ñu jox ko wér boo xam day toog dañ ko wér ba tax na li sëriñ bi santaane woon doonu ko woon matal. Waaw, jàng ak jàng kasa. Kon gis nga loolu. Kon ku nekk ak naanukaay. Am na ñu Sëriñ Tuubaa waxoon ne yéen li ma leen di defal du ma ko def ci alxuraan, du ma ko def ci xadis, du ma ko def ci kurus, sama xasaay lii laa leen koy defal. Du ñëpp, am na ñoo xam ca tool ya lañ leen koy defal, ñaq bii génn seen yaram ca lañ leen koy defal. Ndax am na ci koo xam ne dafa jàng alxuraan ba wàcc ko, bàyyi ay mbokkam ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Keroog bi mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, ay mbokkam naq mu naqadi leen, ñu ñëw ba di ko seet. Keroog bi ñu yegsee si sëriñ bi gis ko muy liggéey, ñu ne ko yaa ñàkk fulla, yaa ñàkk fayda, bàyyi sa waa kër, jàng alxuraan ba mokkal ko, ñëw topp ab jëmm di ko liggéey, di ko sukkal, di ko raam, ñàkk fulla. Xas ko. Sëriñ Tuubaa ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko jàngal ma suratul Baqara. Mu tàmbali alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin hudan. Sëriñ Tuubaa ne ko taxaw. Mu ne ko alxuraan ba alxuraan jeex, huddan rek lañ ci wut, te huddan boo nga ci wut defal naa la ko ci liggéey gi nga may liggéey. Xaadi Jelaani xakka sa ak ñeneen ak ñeneen ba ci Sëriñ Tuubaa mii tey nga xam moo ci gën a siiw ba Seex Musaa mii tey. Kon nii la demee. Kon tariixa ku koy weddi xamoo lislaam, ñii weddi sëriñ si xam ñoo fi jóg. Day àgg nañ foo xam ne ñu bari dañ leen di weddi, ndax it dinaay faral di bari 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 li may wax ne sëriñ si war nañ seetaat seen bopp bu baax. Ñu ko sa lekk, wala boo ñëwee jox ko sa xaalis, wala boo ñëwee solal ko sa yére, yaa koy toppatoo te moom deful ci yow dara. Loola dem na ba tax ñu xeeb sëriñ. Tey buñ demee ba tey ba lu ñaaw ci réew ñu ne nañ déglu la Maam Abdou daan wax, wala ñu dellu dellu ca la Baye la daan wax, waaye ñi fi nekk tey ñu mën nañu ñëw, wala kenn daa wax, wala kenn daa mën lu wax la Baye la daan wax daal kenn mënu ko wax. Ah, kon xam-xam jeex na, kon ak mbaax jeex na, kon sëriñ amatul, kon nag mën na seet loolu nag lu ñeen yebee moo tax. Tey ñi nga xam ne ñu ngi xeex ak ñoom xereñ nañ xereñ boo xam ne ku ëpp baat ñu sàkk la ko, te nag ñu yomb lañ la koy jaaree. Sëñ Tuubaa bii tey li taxoon ñu fexeel ko sotti dafa amoon lu tax. Dem nañoo moom ci saa yi sottiwul, ci jaxase ay taalibeem sottiwul, changé lu ay dëkk sottiwul. Ñu ne kon nañ ko jël xakk saa yóbbu ko kii. Booba tële nañ ci saa yi, tële nañ ci saa yi, buñ fetalee di dugg, bu ñu dugalee ci fiw bu sotti, xakk saa ñu ne nañ ko yóbbu géej. Kon xam-xam ak yëg-yëg moo tax gaa yi baax yi boo leen seet nag dañ doon yombal mbir yi, woyofal nit ñi, jàppandal leen, ber ay yoon yoo xam ne xakk saa boo ca jaaree te nangu leen rek texe. Waaye bëgguñu woon jëriñoo nit ñi, waaye jëriñ leen moo leen taxoon. Su ko defee nag ñooñu nag ku daje ak ñoom daje nga ak Yàlla, daje nga ak yonent bi, xakk saa daje nga ak mboolem bu baax. Ku leen weddi rek daj weddi nga ñëpp.
La ilaha illallah, la ilaha